Ci doxantu Assane Mesere, dama lay dañuy dem ñëw ba pare wala nu ñu ciy def, ñu dem ñëwaat. Kon Allah, kon Modou, ñu dem ci li nga xam ne rek moom moo di doxantu Assane Mesere.
Jàmm. Waaw, dañoo bëgg a laaj léegi petit cola li muy jar, ma ñëw def reportage.
Petit cola yow la.
Ah, petit cola bi. Jërëjëf Ablaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di siyaare Abdou Top mi nga xamante ni moo tax ngeen mën maa gis gis bu leer gi, waaye di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen gërëm. Maa ngi fii si mbedd mi, fas yéene waxtaanaat ak yéen seen émission li si mbedd mi. Waaye tey jii Abdoulaye, damaa bëgg a laajte ba xam Sénégalais yi waxoon ni dañuy dem si barakaat bi nga xamante ni moom lañ def Ousmane Sonko, dañ koy dindi le 25. Si jamono jooji Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi ko barakaat, waaye gis nañu ni barakaat bi gone yi génnuñu dem pour dindi ji ko. Gis nañu ni am na ñenn si mag ñi ñoo xamoon ni doon nañ jéem a dem di ko dindi ji, waaye mujj ñu koo dindi, dañoo mujj daal di dëppaat wala ñu am ñu sa arrêté. Loolu yi ban gis-gis la ci ndaw ñi am, ban gis-gis la ci Sénégalais yi am? Ndax tabaski gi moo tax nit ñi dañoo war a dem tabaski ji ba ñëw dem dindi ji ko, wala dañ ko mujj bëgg a bàyyi noonu, wala dañoo bëgg ni tekk rek di xool ba xam barakaat bi fan la wàññan di mujjee ki bëtam, wala dañoo bëgg ni ñu barakaat ko këram, tëj ko këram moo leen gënal ñu koy tëj feneen? Bu dee këram garaawut, mën nañ koo seere, mais bu dee feneen mënuñu koo seere. Lan moo si war a nekk? Di ay question yu bëree bëri yoo xamante ni bàyyi nañ ko yéen ñi nekk si plateau bi, waaye it di ay question yoo xamante ni dinañ ko laaj ñi si mbedd mi. Ablaye, xam naa sama sëriñ.
Leader yi ñoo ko waral quoi. Ah, leader Yewwi Askan Wi ñoo ko waral, parce que ñoom chaque jour rek, xam nga, dañuy def conférence de presse te ñoo fay jiitu quoi. Waaw, su ko bàyyi woon booy moom, waaw, booy jël nañ seen responsable bu yàgg.
Yow daal, ni ma la déggee, barakaat bi ñu def ay F24 ak M23 ak ay Yewwi Askan Wi ak yooyu, organisation yi ñu organisé moom moo tardé liggéey bi.
Waaw, noonu la demee, parce que lu war a réglé moom, xam nga, réglé na bu yàgg quoi. Waaye soo gisee ne dañuy jàpp, dañuy waaj dem, gars yi nag balaa ngeen dem, xaaral ñu def fii conférence de presse yooyu quoi, ñu waxtaan suñu biir quoi, xam nga, parce que loolu moo koy waral quoi. Waaye su nekkoon ñun moom, ñun ndaw ñi moom, waaw, jël nañ si suñu risque bu yàgg quoi.
Mais keroog it ñoom génn nañ daan ne Sénégal yëpp nañ sol lu weex tal, réew mi am na jàmm.
Non, réew mi kay amul jàmm moom. Ku gis lii xam ne réew mi amul jàmm quoi. Te xoolal instant yi ñu ngi mel ne nekk ñu si wàccaay tabaski quoi. Yaa ngi gis dëkk bi nu mel ak nu mu feesee dal alkaati quoi. Ko ban jàmm moo fi am? Kon koy war ngeen xam kay jàmm amu fi.
Barakaat bi dañoo waxoon dañ koy dindi le 25, daa mel ne barakaat bi dañagul de.
Ah waaw, barakaat bi de dañul, wax dëgg Yàlla, parce que démb moom toog nañ fii di déglu information yi, waaye barakaat bi dañul parce que booy yi génnuñu.
Lu tax génnuñu?
Ah, li tax génnuñu mooy tabaski bi, parce que fi mu ne nii dañuy bañ a tabaskee ji Rëbës, parce que barricade yi moom boo fa demee buñ la téyee, dégg naa Rëbës ngay tabaskee te wóorul. Moo tax daal gars yi xam naa ne génnuñu.
Mais jihaad la dindi barakaat bi, nee nañ jihaad la.
Ah, jihaad la de, wax dëgg Yàlla, waaye tamit nag jamono neexul. Instant yi daal daa am lu nekk priorité, yitte doomi aadama yi, muy tabaski bi.
Noo gisee barakaat Ousmane Sonko bi ñu waxoon dañ koy dindi te mujj ñu ko dindi, F24 ak ñoom seen?
Waaw, xanaa bëgg ñu dëggal seen bopp rek, parce que tant que ñi ngi cof di bàyyi moom du fi gaaw a jóge. Àdduna mi nag toll nañ foo xamante ne bii am na yoo xam ne buñ ko seetaanee mën naa daanu ci kaw ku nekk. Lii dëgg bay dëgg mooy ku nekk am na njaboot, te tamit ku nekk bëgg naa tabaski si jàmm. Bu ñu sañoon ni tamit nii ñëpp amee droit tabaski dem julli ji ñëw, ñëpp ñoo moom tamit Ousmane am droit bu toll ni moom it war a mën a tabaski ji ci ay njabootam ni ñëpp.
Mais ñoom def nañ conférence de presse, naqar lu ko def conférence de presse ni dinañ dem dindi ko far force. Conférence de presse yi yu bari la ñuy def de.
Aha, waaw, mais loolu rek doyut. Affaire bi doonatul taxaw rek di wax, action da cee baax. Waaw, bu mu sañoon nag ku nekk jàppee ni sa bopp rek, fexe nu ñu ko joxee delloo ay àqam ni ñëpp, mu julli ji ci ay njabootam.
Am na ñu ni takk der yi nga xamante ni ñoo fa nekk di gardeet ñooñoot, nit ñi dañ leen a yërëm, ndax ñooñu jàpp nañ ne duñ tabaski ji. Takk der yooya duñ dem rey seeni xar, duñ dem si seeni mbokk, ndax dañ leen a gardeloo ñooñoot.
Mooy li metti ci ñëpp rek, ndaxte jàmm moom ay takk der waru koo mën a instaurer ci réew. Waa réew ma ca boppam ñoo mën a indi jàmm ci, ndaxte chaque fois bu dee ne dañuy indi ay force de l'ordre pour jàmm am foofu, jàmm amatu fa. Ñun ay njaboot lañu, te suñ jàmm réew mi mooy suñu jàmm, te li mayee jàmm, jàmm ji ci loxoom la nekk. Lillaahi war a suuli nañu dimbali, bàyyi ñamu jàpp ak ñu dellu seeni kër julli ji ñi ñëpp.
Mi ngi noonu Ablaye, kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaye yow it Ablaye di la sant bu baax, di sant Pape Ka, Pape Kan mi ñu àndal ak Abdou Top. Mi ngi noonu daal, laaj nañ leen si barakaat bi, ñoom ñëpp tontu nañu si barakaat bi. Nee nañu daal la koy dindi du ay conférence de presse, waaye la koy dindi du ay wax, la koy dindi xam nañu ko.
Waaye ña nga xam ne ñoo fa nekk def barakaat ba di fa garde, ñu bëri jàpp nañ ñoom it duñ tabaski, Ousmane Sonko du tabaski, muy loo xamante ni lu metti la. Waaye ci biir loola nee na jàmm du ay takk der, ndax takk der yi moom pour jàmmaar loola, mais du pour jàmm. Kon ñun suñu bopp nañ jëmbat jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, takk der yee daal dem ñibbi seeni kër def tabaski. Bu ko defee lu yoon santaane si ñëpp rek ñoo xam ne loolu la yoon santaane. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man nag Alaaji Saa Njóogu Mbeng dafa weñ sama loxo ni ma force da ngay dem tabaski ji, waaye daal xam naa ne ñi ngi négocier ma ak moom, mi ngi ñaan, maa ngi xool ba xam dinaa ko may wala duma ko may. Sénégal yi, jërë ngeen jëf.
Allez, jërëjëf. Mu nekkoon li nga xam ne rek moom moo di waa kay. Kon Assane, doxantu bi moom ci barricade bi moom noo mujjee ak moom? Barricade bi.
Barricade bi bu sama bos wala bu Sonko?
Bu Sonko.
Yow kenn barricade Yow dañoo ubbi bunt yi ne la demal.
Yow kenn barricade wu la yow. Doo dem.
Barricade loola barricade.
Moom ma jaaxal bi.
Lii du barricade, nii nii ma def nii.
Lan?
Nii nii.
Toog ci plateau bi.
Waaw.
Mooy barricade.
Non, xam nga sooy bu ñu defee jomet ba pare, dana mën ngaa dem, yaa fi bàyyi sa bopp.
Waaw.
Ma ni bërit mu woo ma téléphone ni ma toogaatal.
Moo la barricade.
Waaw, moo barakaat te wax na ma yeneen leneen lu ma waxaat ni yëg kii yaakaaruma ni dina fi mën a pare.
Fii ba jeudi.
Fii ba jeudi moom loolu barakaat la.
Bàyyil tappale.
Donc ñu nga wax ci barricade bi sa Alaaji.
Waaw, barricade bi de vraiment li nga xamante ni moom la Assane wax noonu, Sénégalais yëpp defe naa ni ñoo ci bokk même gis-gis. Man damay wax ne man gisuma ci barricade bi doole état. Waaw, parce que dama jàpp ni bu fekkoon ne état wane na dooleem dëgg, daal ne dafa am doole wane ko, doo fekk nit ku nekk ci biir këram nga daal di baare kër gi ne ko doo génn. Donc dafa mel ni dañoo am yéene ju ñu ñemewut a yeggale. Yéene ji mooy yóbbu waa ji tëj ko ci kaso ba. Léegi nag la ca gannaaw kaso ba lañ xamut lumu ñu ne nañ ko téye ci këram. Waaw, loolu nag day wane tamit faiblesse ci benn côté. Donc lii kon jaru ko. Bàyyi Ousmane Sonko mu dem di dox ay activité am, loolu mooy li ëpp solo te mooy jàmmi réew mi. Bërki dem boo njaay ñi ngi woote dialogue fii ci réew mi. Dialogue nag boo koy def mooy wane ni kon réew mi war nañoo waxtaan. Mais man li ma ci jaaxal mooy ñat nekk ca dialogue ba du ñooña la sénégalais yi di xaar ñoom ñu toog ak moom. Ki ñuy xaar fii kenn la rek, ñaar ñi def war a dialogue pour réew mi delluwaat ci fi mu nekkoon ci jàmm ji ñu doon wax, muy Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Point. Ñee ñëpp yëngaluñu fi dara, du ñoom ñoo tax mbir mi nit ñi ne ci fitna, banque yi di tëj, oto yi dawuñu, cag-cag yi arrêté, station yi am jafe-jafe, Auchan yi tëj. Loolu li ko waral ñëpp xam nañ kenn nit la. Donc nangul ko ko nag bokk na ci li nga xamante ni bii mën nañu indi waxtaan ba noppi ngir jàmm daadee delsi ci dëkk bi. Voilà.
Waaw, xam ne man li may jàngat rek depuis quelque temps mooy sunu kilifa yi dañu yab. Waaw, dama xamul nag yabel gi ci ñun la wala ñoom ñoo ñu yab, parce que da ngay sentir ni bu dee yoon moo dogal, dañ naan yoon moo dogal. Ñu ne barricade ne nit, ministre de l'intérieur toog fële naan ordre public. Xam ne loolu lu tax mu dangereux, bu njëkkee ci Ousmane Sonko mën na egg ci keneen, mën na dem bis ñëw sax nit toog ci plateau di déranger, woo ay takk der këram na ko waa ji bu mu génn parce que il dérange, comme mënuñu ko tëj moom na taxaw.
ñu barricade ko,
Loolu moo dangereux parce que daf ci am yoo xam ne décision de justice la war a doon, maanaam ñu yóbbu nit résidence surveillée, ñu ne ab juge moo ko lii, bu boobaa ay avocat am lijjanti ko. Te li dangereux ci barricade bi mooy le fait que nit day rey nit nekk prison, ay avocat mën a jot ci moom parce que ñoo koy conseillé di wax ak moom, xool nan lañ koy défendre. Kii tëjagun ko, biir këram la ne, ay avocat war ko seeti, ñi ngi naan bu defee lii, bu defee lii, mais ñi ko war a teg.
Pourtant ñu ngi seen logique parce que du yoon te avocat yi mbirum yoon la ñuy lijjanti.
Waaw, xam nga loolu
Comme que du yoon waruñu koo gis.
Da ngay waaw, xam nga waaw, mënuñu ko gis.
Ñu ngi ci seen logique.
Maanaam Même bu nit ku nekk résidence surveillée sax, ay avocat am dañuy mën a jot ci moom.
Waaw, c'est parce que boobu yoon la. Résidence surveillée luñ la kii, mais lii la kenn xamut lu mu.
Mais depuis quand le ministre de l'intérieur mën a am droit bu toll noonu?
Ah, ba jaaxal doy.
Léegi nag yabel googu kenn xamul lu mu doon. Beneen bi sopp ñaara ngi nii, dama jàpp ne ay tooñ la yu rëy te bis dina ñëw Sénégal yëpp xam ne ay tooñ la. Mooy barricade bi ñu def kër Ousmane Sonko ak arrêt bi ñu def Walfadjri.
Maanaam nit nguur bi def dara da koy teg ci dara, mais waru ko def parce que ci bakkanam, waru ko def parce que diw neexuma, waru ko def, warul demee noonu. Parce que loolu bis mun demee ba egg ci niveau boobu, ñun ñii ñëpp dañuy fragile. Buñ jàpp ne Ousmane Sonko kese la de, ëllëg kenn xamul nan lay demee ci keneen. Loolu tax waruñu ko, lu ñu war a dindi la, parce que dafa am ay droit di def di circuler, di dem di dikk, ay doomam am droit di dem di dikk. Mais pourquoi ñu xañ ko loolu lépp? Pour man dama jàpp ni ay tooñ la, te tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj. Boo déggee ñu naan tooñ du gàllaaj.
Mais kii victime di net lay waaj.
Asa kii mange ba ci barricade bi.
Ah waa, xanaa di waxaat rek encore une fois ñu bàyyi ko comme que moom à chaque fois Ziguinchor la doon dem, fa la dëkk, mu mën a ànd ak njabootam dem fettu si jàmm comme sénégalais yépp ni ñu amee possibilité bi. Te aussi ñi ñu tëj ñu bàyyi leen, ay ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom ñi ñu jàpp jot a jàpp démb, ay ñoom Cheikh Thioro, nañu bàyyi nit ñi daal ñu dem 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 def seen di. Mais aussi dama koy wax ne ko moom fi mu doon nii bu sañoon barricade ba du deñ, ndax dafa bëgg bañ a dem tabaski.
Merci beaucoup fils.
Waaw, moom de xanaa man takk der yi rek ñoom laa yërëm. Ndax 24 heures sur 24 ña nga fa. Man ay 2 heures aw naa fa, ñu laaj ma carte d'identité, laaj sama soxna carte d'identité. Ku aw côté góor gi dañ la koy laaj. Waaw, te suba ngoon guddeeg bëccëg naaju tàng ña nga fa, te ñooñu xam naa ne ñoom it duñ tabaski ji. Policiers yi xam naa duñ rey ji seeni xar ndax dañuy garder Sonko. Kon nag bàyyi woon Sonko, garder Sonko ba duñ tabaski. Loolu day xaw a metti lool daal.
Dëgg la.